Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad mi ñu tuddee mangu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sama goro bi moom laay dénk. Dafa fonk salaatu ala nabi lool. Ma bëgg koo leeral nag. Salaatu goo jël rek baax na. Dafa mel ne gaa ñu baax ñëpp, ku ne dafa def ak salaatu. Aqtaab yëpp, borom jamono yëpp, nit ñu baax ñëpp, awliyaaw yëpp, ñi ci ëpp ku ne def nga genn salaatu koo xam ne yaa ko tëgg. Boo ko defee ba àddinay tukki, salaatu googee ku ci julli ci yonent bi, fa nga ne dala fay fekk, nga am ci sa pourcentage. Loolu nag moo tax yow mi taalibe Sëñ Tuubaa, néew ma doo jël seen salaatu yi de, man nga ci barkeelu ngir liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. Waaye li ëpp 90% ci say salaatu na doon yooyu sëñ bi, ndax addiyee lay doon yooyu jox sëñ bi. Kilifa gu mat kilifa doo seet ne lii bari le na ko, duma ko jox. Yow jox ga ci la sa njëriñ ne. Jox sëñ bi addiya, jox ga nga ko jox ci la sa njëriñ ne. Kon fab salaatu sëñ bi di ko def, sëñ ba ko def lam cay am, loolee yow danga ko jox addiya, te boo sañoon bis seen nga di ko jox addiya. Masalan, ñoom ñëpp ak fu ñu mën a ne ci àddina, ak fu ñu leen mën a denc, koo ci jël ak salaatoom def ko rek, ci saasu dana ko yëg ci fam ne, xam ne diw doomi diw julli na ci yonent bi julli goo xam ne man mii maa ko defoon, kon am naa ci pourcentage sàngam. Seetal sëriñ bi nga xam ne nag moom dundam gépp loolu la, tagg yonent bi ak julli ci moom, salaatu sitta bi matee sitta ati ba tamaati say te mënoo xaajal wala kaar sax nga jàng ko ci lim def ci ay salaatu. Kon da ngay fas yéene jaayante salaatu loo ko fonk fonk, liggéey bi doon waxi sëñ bi, liggéey bi doon mbindum sëñ bi. Te nag salaatu goo def ñu nangu ko, ndax kim jëm a tax. Duñ seet yow sag sell wala sag baax wala waxtu yi nga koy def wala fi nga koy defe wala yooyu yëpp. Foo ko defee rek ñu nangu ko ndax kim jëm a tax. Waaye nag ëppante na doole ci ki ko def. Day gis genn salaatu goo xam ne nga wax ko benn yoon wecc na 100,000 salaatu. Ci doole ja day àgg foofu. Ndegam gaa ñu baax ñëpp man loolu nag asa sëñ bi nga xam du moroom kenn. Dangay gis lu mel ne Dalaa'ilul Xayraat, nga xam ne jësool yi da cee dajale mboolem salaatu yi gën a yéeme, yi ëpp doole, nga xam ne seen poids dafa am doole. Dalaa'ilul Xayraat moomu wax nañu soxna Jaaratullahi Mariama Buso bu masaati liggéey moom lay liggéeyee, maanaam buy mooñ mbaa muy soq mbaa muy root, làmmiñ wi moom lay jàng di ko baam, waaye du nangoo def dara ci neen, ndax fonk gum ko fonkoon. Muy téere bu rëy. Waaye gis nga doole yi Sëñ Tuubaa ak payug Yàlla ci moom. Li mu ne salli salaatan tajmahul xayraati muxjilatan dalaa'ilal xayraati. Ci loolu dañ genn salaatoom rek nee na sun borom mi maye dajaleel ma yiw yépp ci salaatu gi ba dana mujj gecceel dalaa'ilul xayraat téere bépp genn salaatu gi rek, te loolu genn la ca. Boo demee ci biir Nuuru Daarayni daa gis mu naan salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man xaadali namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiyya yaa dal farshi wa yudxilaani l bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabi muntaqa muhammadi wa alihi wa sahbihi. Googu mboolem aqtaab yi ku sañoon yaa koy wax, waaye dañ leen ko làq, mënuñu ko wax. Dañ ko denc leen sëñ bi rek. Waxin woowu yi ak salaatu gu mate noonu sëñ bi rek ko mën a wax. Kenn rek ko yeeyoo mooy sangam ba, waaye ki ko mën a wax it mooy moom mii. Loolu nag daf cee bari, moo tax del tànn yi sëñ bi def sa liggéey ëpp ci. Léeg-léeg nag man ngay barkeelu ci yeneen yi ngir liggéeyal ko sëñ Tuubaa ci ñoom, ndax sëñ Tuubaa ku baax ku ne liggéeyal la ba ñëpp ànd gërëm ko, mu dajale yu baax yëpp. Moo tax yëmut ak kenn. Waaye nag del baril say salaatu ci mbindi sëñ bi, te mbindi sëñ moom day lu noppi ba noppi, luñ nangu ba noppi la. Sëñ Tuubaa léppam suñu borom da koo nangu. Moo tax Dafa ëpp poids, ëpp barke lépp. Am na ci salaatu yi goo xam ne li tax mu am doole, daa bëri jéggulu ak salaatu, te ñaar yooyu dañu am solo. Ndax doomu aadama lu mu manqué wala lu mu ñàkk, ay bàkkaar ak ko teg. Waaye bu setee wecc ci bàkkaar rek, wërsëgam ubbiku. Boo amutoon njaboot dana ko am. Bu doon fu bekkoora day dal taw. Loolu lépp suñu borom ma ko wax: Istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara, yursili samaa aleykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Kon istixfaar boo ko booleeg salaatu ala nabi nag, day mel ne dajale nga yu baax yi. Moo tax am na ku muy wax ne: allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Waxfir lii jamia ma asaytuhu fi lmaadi walxaal, waxsimni min almaasi fi lxaali walmaal, amin ya rabbal alamin, innaka antal wahhab. Subhaana rabbika rabbil izzati. Xoola googu ni mate: salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana wa alihi wa sahbihi. Daani ñëw nag ci istixfaar bi. Yow waxu ko ngir boppam, waaye yow mi nar a jéggalu Yàlla, yow lay wax ni ngay jéggaloo te jaare ko ci ak jéggaloom, suñu borom gaaw laa jéggal. Waxfir lii jamia ma asaytuhu, sama borom nag ma jéggal lépp lu ma mas a mooy ci li weesu, fil maadi wal xaal, ak fi ñu toll, li weesu ak fi ñu toll. Waxfir lii jamia ma asaytuhu fil maadi wal xaal, waaye wax si nii minal maxaasi fil xaal wal maal. Ci daraja salaatu gii nag, daraja yonent bi saa mi mu jëm nag, ma musal ci mooy moyate Yàlla, genn mooy goo xam ne jamono jii nu toll danaa ko def wala jamono ji ñu jëm te ay seeguñ ci. Yallahu ya rahmaanu ya rahimu ya man bi malikin malikin qad summiya, salli bi taslimin ala al mumallaki sayidi kulli basharin wa malaki. Jàngal fa mu dégg.
Yallaahu ya rahmaanu ya rahiimu ya man bi malikin malikin qad summiya. Yallaahu ya rahmaanu ya rahiimu ya man bi malikin malikin qad summiya. Salli bi taslimin ala almumallaki sayyidi kulli basharin wa malaki. Salli bi taslimin ala almumallaki sayyidi kulli basharin wa malaki. Salli bi taslimin ala almumallaki sayyidi kulli basharin wa malaki.
Wéel wéel.
Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil haali wal maali. Yaa man bi li qadayta arabi wa qutta li bihi lisaan al arabi.
Waxut lahu xalaawatan wa quuta.
Wa qud lahu xalaawatan wa quuta. Yaa man bi lafzi axjala al yaquuta. Wa qud lahu xalaawatan wa quuta. Yaa man bi lafzi axjala al yaquuta.
Continue.
Wa bi kitaabati lahu qud ma yazid masarratan ladayka ya baaqi mazid.
Yaa man midaadiya.
Yaa man midaadiya jacalta kadima.
Ci Sëñ Tuubaa.
Man maahu qad shahidu min qudama.
Yaa man midaadiya.
Yaa man midaadiya jacalta kadima. Man maahu qad shahidu min qudama.
Barakallah, barakallah. Yaa man midaadiya jacalta kadima man maahu qad shahidu min qudama. Yow sama borom moo may ci dara ji yonent bi, sama daa ji may binde, boo ko peesee moo tolloog dereti ña xare woon. Waaw, dereti ña xare woon. Xam nga dereti ña xare woon seen poids nu mu toll? Fas ya doom fas ya ñu waroon, puurit ma puurit may génne ci gémmiñu fas wi, buñ ko peesee ak dara jëfi wàlliyu kaamil, puurit ma wat ko fas ya rek. Kon ñoom seen deret nu mu toll? Seen deret moo tax indu mënta dem sawara. Indu ma rayoon Seydina Hamza moo ci xol ba am lu ca jàll, looloo ko musal ba mujj doon ab jullit, ndax mënta dem sawara ndax deret ji dugg ci moom.
Deret jooju la sëñ bi wax ne mook daayam ji ñooyam képp, deret ña xare woon Badar ak ñu mas a xare ci xare bi lislaam. Yaa man midaadiya jaalta kalima man ma hoo qad shahida min qudama is salawaatiya.
Jaalta taawiya.
Jàngal is salawaatiya.
الصلوات جعلت طاوية عني المسير لرضاك حاوية.
Bihi.